Le gouvernement marocain, mais dafa am benn discours bu mu tenir devant les militants. Ousmane Sonko a entamé sa campagne électorale, soxna Ndak.
Abdou, ça c'est trop dire. Yow tamit, faut pas exagérer.
Ah bon, bah je demande seulement.
Faut pas exagérer, ça c'est trop dire. Il n'est même pas en train de faire de la politique actuellement. Xam nga, c'est vrai que bu dee politicien boo xamante ni dafa yëkkati ay kàddu, Abdou Khadre, ci ak circonstance bu mu mënta waxee wala nu mu mënti waxee, dangay naan kii kat dafay politique wala dafa am ay message boo xamante ni moom lay délivrer et consort. Qu'est-ce qui se passe réellement? Ousmane dafa dem Maroc, Abdou, parce que dañu am benn commission mixte boo xamante ni Sénégal ak Maroc ñoom ñoo ko bokk. At bi Maroc moo ko abrité, looloo tax Ousmane dem fa. Mu tombeek ay moment de tension entre le Sénégal ak Maroc. Ndax lan? Football bi nga xam ni moom la ñu génn ak situation yi nga xam ne dund nañ ko ci. Bu ñu demee plus loin, Ousmane Sonko dafa amaloon ak ndaje ñii di Sénégalais yi. Xam nga moom, depuis que mu nekk ci nguur gi, saa yu demee ci benn dëkk, surtout dëkk jàmbur yi, day bëgg rencontrer Sénégalais ya fa nekk. Amul Pastef laa bokk, amul APR laa bokk, amul fii laa bokk wala fële laa bokk. Da leen di bëgg di leen rencontrer pour su leen rencontrer, ñu mën leen mën a saafonte ak ñoom, mën a waxtaan ak ñoom ci doxal ak wala tolluwaayu réew mi. Ba mu demee woon Chine, ca la waxee woon ni bu Bassirou mënta gouverner na ma delloo. Xam nga foofu la ko waxee woon. Léegi moom, à chaque fois bu demee ci diaspora bi, day waxtaan ak ñoom. Moom, wax yi muy wax dafa open, maanaam wax yu mu yëg la, à sa manière, il le dit tranquillement, c'est bon pour lui, fa la yem. Mais interprétation bi nga xam ne nit ñi def nañ ko ci wax yi, loolu mooy après indi problème yu bëree bëri. Ousmane lan la wax, Abdou Khadre? Ousmane dafa nekk di waxtaan ak Sénégalais yi, xamal leen ni leen ñun be suñu réew amul benn problème lu dul problème mu justice. Mais loolu yëg-yëgam la. Yéen, est-ce que xam ngeen ne Ousmane Sonko, en étant dans l'opposition, da doon ñaawlu doxalinu justice bi? Mu nekk ci gouvernement bi, nekk le chef même du gouvernement, le premier ministre du Sénégal, di ñaawlu ba tey doxalinu justice bi. Léegi moom changé wul, ça veut dire nekkul di changer approche am, nekkul di changer ci ni muy doxalee, amul dara lenn loo xamante ni moom changé na ko ci moom. Ci constant wu boppam la nekk. Il est très constant, mi ngi koy wane. Mi ngi wane ni démb ànduma ak yoon ci ni muy doxee ci yenn yi, tey it ànduma ak ñoom ci ni muy doxee ci yenn yi. Xam nga, aujourd'hui, Abdou, nekkuñu di wax Sénégalais yi na vengeance am, nekkuñu di wax Sénégalais yi nii nanu jël par force ay caprice benn homme politicien wala ay bëgg-bëggam di ko mettre au détriment ci li yoon di doxee, parce que xam nga yoon li ko encadré mooy ay code, ay loi ñoo ko encadré. Nga siy dégg ay loi tel alinéa 1, alinéa 2, Abdou Khadre. Ngay dégg ñu naan la article tel lii la wax, kenn waru koo wàcc, kenn waru koo yéeg. Buñ lay daan, dañuy indi ay article teg la. Boo waree nekk élect candidat, ñu indi ay article pour layal ko. Article yooyu ak i loi, ay doomi aadama ñoom ñoo ko bind. Xëy ñu xëy muy taw suñu kanam. Léegi ñooñu ñan lañ? Parmi eux, on y voit des magistrats, des magistrats assis ou debout. Léegi nag moom mi nga xam ni moo di Ousmane, jàpp na ni jubbanti war naa am ci yoon. Li mu bëgg la amagut, li muy kaas, parce que dafa amagul solution. Xam nga tey, Abdou, su ma xëyee ma ni kii baleem setul, ma xëyaat ñëw ca kaka jël ni ko yow kii baleem setul. Su bale bi setee, dinaa noppee wax ni bale bi setul, mais bale bi setul, kër gi setul de. Léegi kër gi moom setul, bale bi setul, dara setu fi. Ma continuer chaque jour ma xëy di gis ni kii li muy bale dara setu si, mais dinaa ñëw ni ko yow li ngay bale dara setu si, wala kii li muy bale moom dara setu si. Léegi c'est à toi maintenant de prendre tes responsabilités ci bale bi nit ki di bale, ndax yow yaa koy fay. Aujourd'hui am na lu am. Li am mooy yenn ci sunuy magistrat wala yenn bokk ci ay atte nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy atte wala ñoom ay ñooy tim ay dossier. Ñu bëri, Sénégalais yu bëri jàpp nañ ni danoo lajji ci ni ñuy doxee, Abdou. Du samay wax, defal micro trottoir, vas-y sur les réseaux. Sénégalais yi li ñuy wax mooy justice bi de dafa tagga témbe, justice bi dafa yéex. Mais hier ñun ñoo on avait assisté ci ay procédures judiciaires yoo xam ni permettre na ay nit bañ a bokk fu ñu ko teg.
Fan lañ ko teg? Yow, dossier Prodac existé wul. Ay nit nekkuñu ci kaso bi ndax boobule dossier. Ousmane Sonko lan wax? Mënul bokk ci élection ndax dossier Prodac n'existe pas. Ay fen la, du dëgg. Ñu ni moom du waxkatu dëgg. Waaw, mais li amu fi ci réew mi.
Kon daal da nga jàpp ne Ousmane Sonko li mu wax ci justice bi, ba tey justice bi mi ngi takka tembe.
Abdou, justice bi bu doon moom Ousmane Sonko dafa xam lu ñu xamul. Da koo waxagul rek. Mais y a quelque chose qui se passe.
Y a anguille sous roche.
Abdou, y a quelque chose qui se passe. Quelque chose est en train de se passer. Man xamaguma lan la, yow xamagoo lan la, mais Ousmane xam na lan la. Te Ousmane, communication moom bii nii dafa fermé trop trop, melul comme nam daan mel. Kafu ci, reetaanu ci. Il a été trop strict. Kafu ci, reetaanu ci. Il a été trop strict. Ba pare ñëwaat na, du waxu justice bi rek moom moo attiré l'attention des Sénégalais wala ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo ko déglu. Ousmane Sonko wax na ci justice bi, Ousmane Sonko ñëwaat na pour parler ci politique. Mais li lan moo tax wax ji bëri tole mooy justice bi nga xamante ni moom la tuddaat. Il n'est pas satisfait. Ousmane n'est pas content. Ousmane Sonko li mu bëgg la amagul ci yoon. Yoon ni mu waroon doxee la doxewul. Moom il sent que y a quelque chose, am na loo xamante ni mi ngi am, warul am. Mën nañ continuer di am déception rek wala di remettre en question concernant suñu justice bi ni muy doxee. Ba kañ? Deux poids deux mesures, ba kañ? Il a à dire suñu justice bi ni muy doxee dafa tagga témbe. Magistrat yi nañu xoolaat seen bopp. Xam nga tey quand tu dis que magistrat yi nañu xoolaat seen bopp, Abdou Khadre, am na ci.
C'est pas tous les magistrats.
Waaw, fa laa jëm. Am na si magistrat yoo xamante ni duñu sax tourné bay xoolaat seen bopp, Abdou Khadre. Parce que tamit lu mu gàtt gàtt am nañ fi ay magistrats exemplaires. Moom Ousmane Sonko, magistrat moo taxaw génne ko ci ay liste, waaw wala déet? Ni kii mënut a bokk, waruñu ko sax bàyyi mu bokk ci ay élection wala mu voté. Magistrat moo ko jëlaat dugalaat ko ci ay liste. Mais Sabali, lan moo tax ñu boole ko ci histoire? Le juge Sabali Sabassi de Ziguinchor. Lan moo tax mu bokk ci histoire? Parce que benn nawle moo toog ci Ndakaaru génne Ousmane Sonko ci liste ba pare daan ko. Moom Sabassi dellu ca Casamance dugalaat Ousmane Sonko ci liste. Aujourd'hui nous avons, xam nga, du koor yépp ñoo am lu baax, du koor yépp am lu bon. Fépp foo dem, bërëbu liggéeykaay boo dem, am na ay brebis galeuses. Abdou, maçon yi sax boo ca demee ci biir maçon am na ay brebis galeuses. Abdou, mécanicien yi boo fa demee kazalika noonu, journalisme bi boo fi demee fees na fi del, technicien yi boo fa demee fees na fi del. Brebis galeuse fépp la am. Fépp la am, fépp la am. Léegi nag, est-ce que ñun dañuy continuer, Abdou, naan tout est bien, tout est rose? Xam nga magistrat yi lan moo tax seen cas xaw a critique wala justice bi? Ñun dañoo war di tàmbalee ci justice tey yem ci justice. Ñoom dañoo war di àtte tey addu tey araftu. Abdou, ñoom waruñ man tey benn Sénégalais warul sentir ni non, justice bi kat dafa tëddeewul ñaaxaa njaaxaanaay. Waruñu sentir loolu. Ñun li ñu war a sentir mooy dañu war a am confiance ci sunu justice. Dañu war a am yaakaar ci sunu justice. Dañu war di am espoir ci sunu justice. Ñaari Sénégalais bu ñu tooñantee sax yàkkamti dem ci kanamu yoon, ndax xam nañ ni boobaa impartialité dina ci am, dëggu dina ci am, dinañ àtte sans état d'âme. Dinañ àtte te dëgg rek tax. Mais léegi Sénégal ngay gis ñaari nit jotante, ñu naan diw de dafa am bras long, bu demee da ciy génn, te moo lay tooñ ba tooññar bi la. Wala nga dégg ñu ni ah, justice ba de jarta dem parce que ñoom ñëpp a yem. Sa alal sax dañ koy nangu ba pare dem ci kanamu yoon jaay la doole. Loolu Sénégal kese la am. Kese kese. Léegi looloo tax nag Ousmane mi am des frustrations, parce que lii frustration ne xaw ma lu ko nit ñi déggee, mais Ousmane dafa d'accordul ci doxalinu yu bëree bëri ci yoon ni muy doxee ci réew. Maintenant il a l'occasion de le dire, il l'a dit et il l'assume. Xam nga tey boo ŋàññiwee sa dëkk, comme nga ni ah sunu justice bi, wala nga ni suñu médecin yi, wala nga ni suñuy enseignant, man pour man ki wax loolu waxul pour yàq, waxul pour soofantal, waxul pour Sénégalais yooyu noonu wala ñeneen ak ñeneen, Abdou Khadre, di ci gis seen bopp. Mais su ne rek sunuy magistrat, wala nga ni sunuy policier, wala nga ni sunuy journaliste, c'est parce que defar moo la tax a jóg. Boo doon yàq doon ni sunu kenn du ko wax yàq tegu ca. Man par exemple lu may wax, ah sunu médecin yi de, waaw suñu politiciens yi de, ñoom Ah, suñu directeur yi de, ñoom suñu foo ko dégg, Abdou, yàq amu ca, suñu koy rafetal la. Ndax xam nga kañ la yàq doon am? Magistrat yi de, enseignants yi, ah, policiers yi, loolu yàq la ndax jalax nga leen ko. Mais sunu gi, yow ci nga bokk, say magistrat lañ. Fu nu siggee nga siggi, say enseignant lañ, say policier lañu. Léegi nag ki nga xamante ni day defar, Abdou, doo gis nga situation day am fu mu toll. Wax nga ci biir nekk fajuwut, wax nga ko ci salon fajuwut, dangay wax ci penc mi. Soo ko waxee ci penc mi, waxtaan lay doon. Ku nekk jël ci la sa wàll. L'union des magistrats, pourtant des fois ñoom dañuy def ay communiqué, Abdou. Des fois mbir am fu mu toll, ñu jël seen ay responsabilités. Kenn du leen tontul, ñoom mën nañ di tontul seen bopp. Ce n'est pas parce que Ousmane Sonko dafa dem ba Maroc di yàq yi keteme dëkkam. Li mu wax Maroc, wax na ko Chine, wax na ko Sénégal gii. Wax na ko, waxati ko. Mais looy xel di wax tout le temps nga koy wax, boo mujjee nga soof nit ñi, parce que xam nga nit ñi, xam nga au tout début man ak samay morom lu ñu doon wax. Ousmane nag léegi yéen a yor nguur gi, doxal leen. Dañoo sonn ci justice bi, ni muy justice bi. Derrière, on a compris maintenant que ndekete Ousmane Sonko, vision gi mu am ci politique ak vision bi président moom am bokkul. On a compris derrière que ni Ousmane, bëgg-bëgg ak yitte gi mu am ci doxalinu justice bi bokkul ak yitte ak bëgg-bëgg bi nga xam ni moom le président de la République am. Malheureusement, nous avons compris ça tardivement que ñaar ñi, li leen di gën a wutale, maanaam seeni problème lu tax mu gën a fës, bokkul nañ ci doxalinu justice bi. Loolu nag fu mu xas ba am, malheureusement, Abdou Khadre, ce sera très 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 compliqué pour ñaar ñi mën a amati déggoo. Parce que xam nga politique gouvernementale bi dafa am lu koy fësal. Maanaam harmonie bi, solidarité bi, union entre eux, mais surtout ñoom ñëpp ñu bokk vision.
Oui, surtout.
Ñoom ñu bëgg bokk vision. Qu'est-ce qui doit justifier ou expliquer un premier ministre super hyper hyper fort boo xamante ni, Abdou, mënul fajal boppam dara? Te ñun ñëpp, ñun ñu bëri fii, da nga doon wax ku nu convoqué nga ni Ousmane Sonko la de moo tax ñu convoqué ka ñëw. Ousmane na ngi fajal boppam. Ndekete yoo Ousmane convoqué lawul, yëgut tinut. Ousmane taxaw setal boppam ni Sénégalais yi, xam ngeen la laa bëgg ngeen xam ko, xamuma ci justice dara, convoqué loo ma fi nit, ndax dañu président Bassirou lu la nit def nga fajal ka sa bopp, lu ma def nga toog seetaan. Moo ko wax, su ko waxul woon duma ko xam, doo ko xam. Ah, réeroo am na. Justice bi ni muy doxee nii gënalu ko. Waaye léegi nag kan moo moomoon projet bi? Ci livre solution lan lañ fa waxoon, Abdou? Bés ba ñuy waxtaan ñoom ñett, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, El Malick Ndiaye, est-ce que orientation yooyu noonu ñu waxoon ci justice bi, ñoom ña ngi koy respecté, waaw wala déet?
D'accord, jërëjëf soxna Ndak Mbacke, jërëjëf mu xam Seck, jërëjëf.